Coucou chers internautes Banlieue Production, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné, bu leen fàtte mukk cloche bi suuf, parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot. Bye bye.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Boo leen gisee tey taxawaayu Pikine, gis ñëpp daje fi, Rama Maki Soxoŋ fi, xam nga Pape Mbacke, Issa Diop, xam nga Pekaay Mbaye mu ngi nii, amul temps sax fan yëpp studio lay jaabante, mais daf ne lépp lu ma am Jules Baldé Junior jug moo ma ko gënal. Xam nga ñun benn objectif lañ am, parce que ñun nekkuñu écurie, duñu écurie, duñu écurie, parce que écurie mooy nga jëlee nit Kaolack, jëlee nit Tamba, jëlee nit Guédiawaye, jëlee nit Thiès, boole leen. Ñun famille lañ, parce que ñun ñoo dëkk benn secteur. Barki Cheikh Fall, ku ci nekk kër nga dëkk, foofu nga juddoo, foofu nga yaroo. Kon ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Dañuy gisante bu làmb amee, dañuy gisante, bu làmb amul dañuy gisante. Lan mooy làmb? Xam nga ñu ngi bëgg suñu xarit bu nga xamante ne mooy Jules Baldé Junior, mu ngi ci ay tolof tolof, nañ ñëw ñu jàppale ko te Yàlla tax. Waaw, man li may wax sànq, woo naa Waly Seck ci 2S, moom laay woowaat, parce que moo ne Alaaji Mbay, lu xew Pikine te yëguma ko rek ci yow la. Lu xew Pikine, muy lu neex muy lu naqari, nag ma ko wax. Man Waly Seck, lu may def Pikine yow laa ciy jiital. Kon mariage mooy sa bigee instant yi nii fi ñu toll mooy suñu xarit dafa am problème, mooy dafa feebar. Jules Baldé Junior, gaa yaa ngi koy jàppale tamit, bëgg nga ñëw teg ci sa loxo mu jug nekk ci ay activité am. Di gërëm Rama Maki bu baax, parce que jigéen gu mën góor la, lu Pikine nekk mu ngi ci. Instant yi may wax ak yow ni dafa feebar, parce que démb rek maa ngi ko fekk këram ñu sambal koy perfusion, mais daf ne Alaaji, ma ne ko ah, mu ne ma lu mu metti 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 suba même su may raam di dem ci kii point de presse bi, dinaa dem wax sama intention ci Jules Baldé Junior, parce que Jules Baldé Junior dafa jar a jàppale. Grand yaa ngi nii, Abdou Diouf a ngi nii, ñoom ñooy nekk ak moom, ay ñoom Mor Gueye ñii ñooy nekk ak moom depuis début daaw ba léegi, ñoom ñooy nekk ak moom. Soq combat bi passé lépp ci loxo Jules Baldé Junior la ko tegoon. Ñu ngi ñaan ñëpp ngeen ñëw jàpp ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jaajëf.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di wax ne comme ni ko Rama waxee ak Alaaji Mbaw rek, dañoo am suñu élément boo xam ne dafa nekk ci ay tolof tolof, muy Jules Baldé Junior, bokk ci ñun. Donc Yàlla dogal nag mu nekk ci tolof tolof yu metti yoo xam ne tey bu fekkoon suñu loxo jot na suñu gannaaw fii yëpp duñ fi àgg, ndax moom jaral nañu lu ëpp, jaral nañu lu ëpp lii. Nit la boo xam ne nag ñun chaque jour ñun ak moom ñooy nekk. Tey lu mel ni bu ko dalee, Pikine yëpp jug ñëw taxaw, c'est parce que soxla nañ ndimbal. Moo tax ndimbal bi ñu soxla nag, ñu ngi woo képp koo xam ne mën nga ñu jàppale. Li ma waxoon rek, Matar Ba, yow yaay ki nga xam ne yaa jiite sport bi yëpp, donc ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu suñu frère ba mu génn ci tolof tolof yi mu ne. Xam nañ ne nag boo yëgee lii, incha Allah di nga ko jàppale, ndax yow ku am genre cas yu mel nii rek xelam ci yow lay dem, ndax nit ku baax nga. Ñu ngi lay woo, di woo Thierno Ndong Ba, di woo ki nga xam ne mooy Marème Faye Sall, ñu ngi koy woo moom it, nit ku baax la. Di wax ne ñun daal li ñu intéressé mooy suñu frère mu jug dellu ci ay activité am, ndax xale la, li des ci avenir am macha Allah dafa bari. Donc nag ñi ngi ñaan ngeen jàppale ñu te Yàlla tax ba Abibulaay mën a delluwaat ci ay activité am ci jàmm. Man loolu laa amoon lu ma ciy wax. Merci beaucoup.
Rahmaani rahim, di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ñu ngi leen nuyu, di nuyu grand frère yëpp, di nuyu suñuy papa, di nuyu Rama Maki mi nga xamante ni suñu mag la, ak Soxu ak waa Pikine yëpp. Waaw, ñun nag tey dañuy sant Yàlla sax, ndax parce que dañoo woote tey jii mag Pikine yëpp génn, xam nga xale yeeg ñëpp génn. Kon lii mën naa ni lii rek ndam la daal, xam nga moo tax dañ siy santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Abibulaay nag suñu grand frère la, suñu mag la, suñu lépp la, ñoo dem defandoo lépp ba xool. Yaa ngi dégg, lii nag dañ siy woo waa Pikine yëpp, waaye surtout nag waa axlu làmb, ndax parce que tamit mbër la. Xam nga tey jii nii bu nekkoon mbër, tey jii mun naa ni ay yenn télé duñ fi ñëw ba ñuy am kii boo xam dañ ko fiy wax. Waaye daal lu wóor ta leer mooy Pikine autorité yi nañ jug jàppale ñu, te xam ne ñun ñooy jeune Pikine yi nga xamante ni si nii tey jii ñoom buñ jugee ñu jug. Xam nga di woo ñëpp daal, di woo ñëpp, di wax président mu jàpp si affaire bi bu baax, première dame, xam nga di woo ñëpp daal, waa Pikine yëpp ñu ngi leen di woo. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm nag, may ko wër. Waaw, ndax tey jii nii fa mu tëdd tamit lee feebar la comme yeneen feebar yi rek. Waaw, ñëpp ay doomu aadama lañ, ñun ñëpp ñoo yem fa Yàlla, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li du dara nag, feebar la, Yàlla mooy di mooy wëral. Waaw, affaire bi du xaalis du dara, mais taxaw moo ëpp solo. Xam nga moo tax ñu si sant Yàlla di gërëm ñëpp nag, wasalaam.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Di nuyu Rama Maki, suñu jigéen quoi, gis nañ nu mu taxawoo suñu mag, bàyyi ko ginnaaw benn yoon. Waaw, di nuyu Mbaye Gueye gaayinam, Koo xamante ne da doon ànd ak moom guddeeg bëccëg, bàyyi ko benn yoon. Di nuyu Abdou Diouf, même chose, da doon ànd ak moom guddeeg bëccëg, bàyyi ko benn yoon. Grand Mor Gueye di ko nuyu bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay, suñu mag bi, bàyyi wala ko benn yoon. Grand Sokh, ñoo ngi lay nuyu, gis nañ sa taxawaay, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, dina am suñu mag Jules Baldé Junior, desaluñ dara, ndam bu nekk indil nañu ko fi, barki Serigne Bamba. Kontaan loon nañu, même bu dee benn jour sax bégal nañu ko ba ñu bég. Waaw, ci sport rek lay yëngu, barki Serigne Bamba. Te lii mu am nii, barki Serigne Bamba, jommul kenn, parce que ku nekk ci milieu sport, ku nekk rek lii jomm la. Kon tamit ñun dañ koy ñaanal, barki Serigne Bamba, responsable de famille la. Kon tamit lii dal ko nii, dañ koy ñaanal Yàlla teggi koog jàmm, mu jug nekkaat ci lu mu nekkoon. Ndax ñun amuñu ku dul Jules Baldé Junior suñu koñ, barki Serigne Bamba. Wax dëgg Yàlla, bu dee benn jour bégloo nañu ko ba ñu bég. Kon tamit kooku dañ koy ñaanal Yàlla teggil ko lii mu li ko dal nii, Yàlla teggil ko ko bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan autorité yu ne Pikine nag ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax, ndax ñun tamit xam nga Pikine la ñuy tiitaroo saa su nekk, ba ci Serigne Bamba. Tey lu fi teew nii yëpp, soo gisee nga xam ne Jules Baldé Junior borom baax la. Tey bu meloon neneen ci gox bi wala muy yëngu ci sport bañ a lijjanti kenn, kon gars yi duñ fi teew. Dañu waxante dëgg, mais amaana lu mu yëg ci nit ñi, di sonn ci nit ñi guddeeg bëccëg, comme ni ñu ko waxee. Di woo tamit xam nga la première dame, ñoo ngi lay woo bu baax a baax, nga ñëw jàpp ci bu baax. Waaw, amuma gars yi lu ma leen di wax lu dul waa Pikine nañ jug xàccandoo dóorandoo, ñu jàppale suñu mag. Waaw, ñu jàppale suñu mag. Maa ngi gars yi sant gars yi yëpp, di leen gërëm, nañ jàppale Jules Baldé Junior mu jug ak jàmm.
Waaw, instant bii li ñu war a wax yëpp gars yi wax nañ ko. Wax dëgg Yàlla, man ñii li ñu war a wax yëpp wax nañ ko. Damay dolli rek, ñu jàppale ñu, dollee jàppale ñu autorité yi. Li ñu booy wax dëgg la, yéen a ñu mën a jàppale, ngeen dimbali ñu rek te Yàlla tax, parce que mbër yi ñoom ay mbër lañ, ñoom xam nga ne amuñu doole boo xam ne bu ñu sañoon tey mbër jug doxi soxla mel ni mu meloon. Mais yéen a ñu war a jàppale, ñun waa Pikine. Ñun Pikine lañ am, Pikine la ñuy représenté, Pikine la ñuy tiitaroo. Ku ci mel ay Sokh, Ambourage, booy Boson, Njóoba, booy yëpp, mbër yi yëpp, booy ñoom chaque jour ñu ngi sonn di paas di dem seeti mbër guddeeg bëccëg. Affaire bi métti leen trop, métti na leen trop, wax dëgg Yàlla. Sonn nañ trop booy yi, sonn nañ trop, mais dañu bëgg suñu booy bi Yàlla dimbali ñu, ñu jàppale ñu si, génn ko fii fi ñu ko mën a yóbbu, ndax sonn nañ, hôpital yi mënuñu si dara. Dimbali leen ñu te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax. Ñun daal dañuy ñaan, ñaan rek lañ mën, parce que alal nit alalam doo ko forcer ci alalam, da nga koy ñaan rek mu neex ko mu may la. Ñun nag loolu la ñuy ñaan quoi, ngeen dimbali ñu te Yàlla rek tax. Waaw, merci, loolu laa doon ñaan.
Asalaamaaleykum Pikine, maa ngi nuyu sama doomu ndey, di nuyu ñu ma fi fekk, sama rakk yi, ñoom Sokku, xam nga, Ambourage, Njaga, xam nga, Abdou Diouf, gaa yëpp, xam nga, ñun fii la ñu fanaan. Comprendre nga, li ko waral mooy suñu rakk, mooy xale boo xamante ne xale bu yaru la, xale bu baax la, comprendre nga, xale bu ñu jox cër la, feebar na nag. Xam nga, man daal li may gërëm mooy teewaay bi, ñii tey ñii taxawuñu tey waa Géejawaay ngi fi, dégg nga, waa Pikine ngi fi, waa Caaroy ngi fi, xale yi gis nga lii, kon dara la woon fii ci quartier bi. May gërëm ñëpp nag, mënutuma si wax parce que li ma waroon wax yëpp sama ndijaay ñoom Samba Sarr, ñoom Sokh, ñëpp wax nañ ko. Xam nga, amatuma si dara lu may wax parce que woo nañu ñëpp. Li may wax daal mooy di remercier ñi ñëw tey, parce que bi ñu wootee ñëpp a génn ñëw, dégg nga, Sokh kenn jiitu ko fi, ñoom xam nga, ñoom Njaga, gars yi, Mot Cissé, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Man Mot Cissé laay gërëm ak Pam Mbacke ak Samba Sarr, di ñaan daal liñ ci wax nit ñi def ci, xam nga, di ñaanal ñëpp, xam nga, waaw, di wax tamit ñi nekk si diaspora bi, mbër yi nekk si diaspora bi, comprendre nga, commencé si ñoom Jaguar, Fallaye 2, ñi fa nekk ñëpp seen rakk feebar na, ku ci mën a jàpp nga jàpp ci. Ñi nekk diaspora ñoom Jadli, xam nga, dafa am combat, xam nga, di ko ñaanal suñu borom may ko si ndam. Di woo nag mbër yi nekk si diaspora bi, xam ne Pikine la ñu dëkk, Géejawaay, Parcelle, bàyyiwuñu kenn, lii du affaire Pikine, Parcelle, Géejawaay, Pikine, ma njëkkee ko ci Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lo, Ama Baldé, ñëpp nañu génn, Boy Niang, ñëpp nañu génn, ñu ñëw jàppale suñu rak. Wasalaam.
Salaamaaleykum. Waaw, di kontaanaat ak si waa Pikine, initiative bu nice na, gis nañ ñëpp génn nañ jàppale seen doom, seen rakk, seen xarit Jules Baldé Junior. Lii day wane nag moom nit ku baax la woon, ku fonk ay nitam, fonk ay waaj, fonk ay magam, fonk ay raqam, lépp joxe cër. Lii nag dal ko ndogal la rek, Yàllaa ko ko teg, mun na dal ku ne, mais ñu ngi naan Yàlla saafaral ko ko si bat Serigne Fallou mi ñu yaakaar. Di si sant gaay si taxaw yëpp, ñëpp ñëpp, bàyyi ñu kenn. Pape Mbacké, mention spéciale, monsieur le ministre Pape Gorgui Ndong, ministre de la jeunesse, maire Pikine Ouest, dina si taxawaayam bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ko si sant bu baax, di gërëm gaa yëpp, kontaan nañ.
Mbër Yàlla na jóg ak jàmm.
Sondel.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen gërëm. Man la Sondel, porte-parole écurie Falaye Baldé. Ñun nag instant yi am na loo xamante ne di presse la, daa am loo xam dañuy junj rek. Waaw, lii presse la, mais am na loo xamante ne tamit ñun suñu doole buñ ko mote woon du ñëw ci lii. Kon buñ demee ba ñëw ci lii rek, kon am na ñun am na loo xamante ne suñu kàttan moo fa yeggut, mais suñu kàttan bu fa yeggoon duñ ci wax. Mais nag dañuy ñaan Yàlla rek, ñi nga xamante ne ñoo nekk biir Pikine fii rek, buñ ñu dimbale woon rek lii rek dina saafaraw. Ndax Pikine moo am naqar, naqar bi mu am mooy fii mbër mu fi nekk di jëriñ waa Pikine, bu demee ba feebar kon waa Pikine war nañ ko mën a jàppale taxawu ko. Ñun nag ñu ngi ñaan képp ki nga xamante ne Pikine waa nga ba pare nga nekk ci monde làmb nga ñëw jàpp ci te Yàlla rek tax, ndax dañuy ñaan Yàlla mu jóg ak jàmm ñëwaat ñun fi ne mu ñëwaat fekk nu fi. Loolu rek lañ amoon ci luñ ciy sànni te ñoo ngi tuub di jéggalu nag. Wasalaam.
Waaw, jaajëf yaaram. Xam nga di wax onze billah bisimilah inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi sant ñëpp di wax gars yi li ñu wax lépp rafet na, li ñu waroon wax yëpp gars yi wax nañ ko. Xam nga parce que fii ñun ñëpp ay frère lañ. Tey balaa nga koy xam li dal Jules Baldé Junior nii, Yàlla bu mu dal keneen fii biir Pikine, mais keneen ku mu fi daloon itam taxawaay bii lañ ciy def. Ay wulaay nitu ñëpp la, nitu ñëpp la. Sama combat bii passé ci la ko feebar bi gën a sonal, te barke Seydina Mohamed day ànd ak man di dox ba 4 heures du matin mu dem tëddi. Kon tey ñun amuñ si lu dul taxawaay bii nii. Ñaan lañ am, du par force. Ndimbal ku koy ñaan doo forcer, comprendre nga? Mais dañuy ñaan ku ñu si mën a dimbali te Yàlla tax. Man ki may woowaat Matar Ba laay woowaat, woowuma kenn. Matar Ba laa ni nga dimbali ma sama frère bi muy Abiboulaye Jules Baldé Junior. Li koy faj du Sénégal la koy faj, nga yóbbul ñu ko extérieur mu wér ñëw nekkaat ci ay activité am. Ndax papaam da koy yaakaar, yaayam yaakaar ko, ay raqam yaakaar ko, famem yaakaar ko. Xam nga responsable ku nit ñi di xaar waroo naajo waroo tardé, comprendre nga? Benn góor la ci biir këram, dañ koy ñaanal Yàlla mi nga xam ne moom wér wéral ko ci barki yonent bi. Di ñaan ku ñu ci mën a dimbali te Yàlla tax. Ku ci mel ni tey Pape Gorgui Ndong gis nañ taxawaayam ci Abiboulaye. Tey ku ci mel ni Thierno Ndomba ñu ngi lay woo pour nga ñëw dimbali ñu suñu frère bi. Rama Maki suñu jigéen, dégg nga lim fi wax léegi. Kenn nag un an benn nit a ci nekk muy Pape Mbacke di daw guddi di daw bëccëg. Kooku ñun moom la ñuy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla yokku mën-mënam mu am gudd fan am wér gu yaram. Di sant ñi fi sànni kàddu yu rafet yëpp ngir Jules Baldé Junior, defaluñ ko kenn, man Sokh lañ ko defal. Xam nga di sant ay Sondel, xam nga ay Njaga, ay Ambroise, di sant Ama Baldé, Eumeu Sène, Boy Niang, ñëpp maa leen di sant parce que tey fii ñun ñëpp benn lañ. Tey ku nekk xam nga li nga yéene sa morom sa biir xol. Xam nga Serigne Touba nee na kenn deful kenn dara lu waaye def boppam. Kon lépp lu waaye def rek sa bopp la ko defal. Kon kaa leen jàppale Jules Baldé Junior, Yàlla wéral ko ci barke Seydina Mohamed. Loolu rek lañ amoon luñ ciy wax. Wasalaam.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa leen nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen bëgg lu bare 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 bare. Waaw, lu ñu yëkkati lenn rek mooy suñu frère muy Abiboulaye Jules Baldé Junior, sama doomu ndey, sama xarit, sama rak, sama lépp. Waaw, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal wér, Yàlla yëkkati ko, xam nga Yàlla fëgg boppam mu jóg si barke Seydina Mohamed, si barke Sëñ Fallou bi ñu bokk, si barke Sëñ Ateex Mbàkke. Waaw, di ko ñaanal loolu tamit, di ñaanal tamit magu Pikine yëpp nañ jóg, xam nga ñu jàppale suñu rak, di jiital Eumeu Sène, xam nga mooy suñu mag ñun ñëpp, ñoom Pape Sarr ak ñoom Ndoye gaa yëpp, waa Ndayane, Angaar ak ñëpp, xam nga ñu ngi leen di woo gaa yi jàpp si pour suñu sawaay jóg si jàmm. Waaw, waaye daal loolu daal la ñuy ñaan Abiboulaye jóg si barke Seydina Mohamed. Borom baax la, xam nga yàgg naa teewal Pikine quoi, teewal drapeau Pikine saa su ne. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu jóg quoi.
Maa ngi leen di siyaar nag kulluhum nag, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu monde entier, di nuyu sama waa koñ, waa koñu Xurunaar, tali bu mag, tali bu bees, Ridis, bàyyi ma kenn daal. Di leen wax tamit suñu benn nouvelle boo xam ne tamit muy suñu raq, suñu xarit, suñu doomu ndey di Abiboulaye Jules Baldé Junior. Moo am cas boo xam ne tamit xam nga cas bu doy waar la tamit, bëgg naa tamit moo monde entier tamit jàpp si. Waaw, maa ngi woo supporteru Jules Baldé yi, supporteru Boy Niang yi, Balla Gaye, ñëpp bàyyi ñu kenn, ngeen ñëw jàpp suñu rakk ji. Tamit di gërëm tamit suñu mbër yi fi nekk, ñoom Sokh, ah ñoom Aliou Seras, ah ñoom waaw, Ñoom Alaaji Mbay, ñoom ñëpp ak suñu rakk ñoom Pegaay Mbay, xam nga ñëpp daal ñu ngi woo ñëpp daal ñoo jàpp si bagage yi. Waaw, loolu daal laa moom lu ma si doon wax. Ku ci mën daal na nga ñëw jàpp te Yàlla tax. Ñu ngi woo, bàyyi ñu kenn, ñu ngi woo ñëpp, Pikine waa ñëpp, ñu ngi woo ñëpp, bàyyi ñu kenn kenn.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sa.